Alhamdulilah rabbil alamin. Ba mu demee Mauritanie itam sax Sidi moom xam na mooy kan, xam na mooy kan. Ba tax na dëgg la, xëy na mel ne da nga ko dénkoon, waaye moom xam na ki nekk, xam na ki ñu ko dénk kan la. Dafa mujj du ko seereel, di ko tagg tagg yu rëy rëy. Bokk na ci xasida gi mu ko taggee, am na ci way woo xam ne daanaka mat na, tëj na lépp. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbi wa naful wara fi subhi wa masaa'i. Loolu doy na lépp. Waa Mauritanie ñoom dañuy as gëstukat, te boo ko xam nañ lu bari ci sëriñ bi, ñuy borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak ñëpp daal di war di ko gën di gëstu. Waaye lu ñu gën di gëstu rek di gën a gës, di gën a gis kiimaan sëriñ bi. Foofu ñu xam sëriñ bi lool. Yàlla def moo diggante yóbbu googu ak jaxasoo googu ñu jaxasoo ak yéem googu ñu ko yéem ci wàllu yëpp. Loolu tax na wëllëre jóge ci boo xam ne diggam ak seen diggante ak sëriñ bi wëllëre wu mat sëkk la, wëllëre wu rëy la.